ASID TV, la chaîne des patriotes.
Ngeen jëf mbokk internet yi, mbégte la saay su ne ñuy dalal suñuy gan ci ASID TV, la chaîne des patriotes. Tey nag ñu dalalaat benn activiste, en même temps bokk ci parti Pastef, ñu koy wax Diop Taïf. Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci ASID TV.
Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar baax, di nuyu internet yi, di nuyu aussi ASID TV, la chaîne des patriotes, di la jaajëfal parce que liggéey bi ngay liggéey rafet na, macha Allah, te patriotes yëpp ñi ci gis seen bopp. Surtout nag sénégalais yi, parce que wax dëgg Yàlla, expertise mi ngi ci, le sens du patriotisme mi ngi ci. Dañ lay ñaanal rek bon vent. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na suñu Borom defal lu kawe sa njort.
Amiin.
Maa ngi nuyu internet yëpp, di nuyu patriote, góor, jigéen, mag, ndaw.
Jërëjëf.
Képp kuy bëggee Ousmane Sonko, képp kuy bëggee Diop Taïf rek, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Diop. Diop, dalal bi ñu la fi dalal nag, dañu bëgg waxtaan ak yow ci actualité. La sa gën a fës ci réseaux sociaux yi, gis nga ko. Muy dem bi nga xam ne Gabriel Kane dem na ko Touba. Mu doon jullit, war a dem ziyaara ji xalif général des mourides comme ne ko ñëpp di defee. Mais gis nañ ne ba mu fa demee, am na ay polémique yi ci am. Ay vidéo ba yow def nga ci vidéo di naqarlu, di wax ne Adji Sarr bu ngeen ko gisee ci kanamu sëñ Muntaxa, bu mu leen bett. Aïda Diallo kon waroon ngeen ko bàyyi mu gis sëñ bi. Léegi yéen, lu tax yéen Gabriel en tant que jullit mu dem ziyaare sëñ Muntaxa, benn ngi noonu, ñaareel bi mu yóbbu fa addiya, yéen ngeen koy naqarlu? Lañu bëggoon nga indi ñu ci ay leeral.
Waa Mbaye, bon, li xew kooku bëgguma woon tudd sax turam parce que dañoo dajeek tribunal, yow fan la fekk mu ñu ne xaji Sonko yi. Waxuñ ko, defuñ ko. Mu gis ñi tribunal jour bi xam dañoo war a def confrontation Ndeye Khady ak Adji Sarr. Mu génn ci tribunal, fekk ñu si bunti tribunal bi, mu ne xaji Sonko yéen a ngi toog. Mu nekk benn provocation boo xam ne nii keroog àddina bépp xam nañ la fa xew. Parce que keroog muyuñ ko dara, parce que kuy xool doomu aadama di ko woowee xaj rek, jàpp naa ne yow doo référence. Te góom ma ne sa jullit sax dafa des. Parce que xaj moom, doomu aadama ak ni ko suñu borom teralee, nga koy xool di ko tëkkalee xaj. Jàpp naa ne mbañeel foofu la yem. Kooku nag nga tudd, li nga wax moo am. Réseaux sociaux yi, média bi, ñëpp ñu ngi ciy wax di ko naqaru en tant que jullit. Du ma ne en tant que murid, mais en tant que jullit, parce que sëñ Mountakha moo ni toll, moo àgg foofu si nit ñi seen xol. Parce que sëñ Mountakha, murid yi moomatuñ ko, sëñ Mountakha Sénégal moomatu ko, sëñ Mountakha jullit àddina bépp ñoo ko bokk, ba ñi dul jullit sax dañ koy bëggee. Kon nag kooku dañ ko war a aar, dañ ko war a yiir. May wax ne bëkk néeg cosaan la ci yoonu murid. Damay fàttali sëñ Matar Sylla, Cheikh Fatak Diop, ña xam ne ay mag lañ woon, nekkoon ak Cheikhul Khadim Diourbel. Bëkk néeg mooy kiy aar sëñ bi, bëkk néeg moo kiy yëgal sëñ bi loo xam ni sëñ bi xamu ko. Bëkk néeg mooy ki xam ne nii képp ku bëgg gis sëñ bi si moom ngay njëkk a jaar. Ma jàpp ne loolu barrière la. Barrière boobu nag daf ñoo war a nekk ay nit ñu valeureux. Barrière boobu nag dañoo war a nekk ay nit ñoo xam ne nii ay roykaay lañ. Barrière boobu nag dañoo war a sàmm sëñ bi si image am. Parce que ku mel ni kooku nga tudd muy Gabriel Kane, ku xam ne dafa nekk si ay lobby. Ay lobby ñoo nekk si ginnaawam. Parce que non seulement moom mooy kan, suñ ko waxoon sëñ bi na ko Gabriel Kane ki lay seet, Gabriel Kane la tudd, lii lay def, lii lay def, mooy ki xam ne nii dane.
Mais Diop, yaa ngi accusé de, si yan lobby la ne?
Non, li may wax ni c'est factuel, xaaral ma àggale.
Accusation nga fi indi de.
Moo ko wax ci média bi ñëpp.
Waaw, leeral ñu si lan la ko, lan mooy firndeel ne moom si ay lobbying la ne.
Dama ne bëkk néeg bi fekkoon mat na li mu doon. Waroon naa wax sëñ Mountakha, parce que Assane Diouf seet na sëñ Mountakha, ñu ne ko kii mooy saaga. Sëñ Mountakha lan la ko wax? Sëñ Mountakha en tant que chef religieux, casquette bi mu yor ci la ko waxee ne ko: ah, su ma sañoon da nga changer comportement, su ma sañoon da nga yor beneen jikko. Assane Diouf ba mu fi jógee dana bàyyi naa saaga, dootuma tifaar. Ñëpp di ko dégg. Te pourtant dafa passe ay salive yu bari di ci wax. Lu tax Assane Diouf di gis sëñ bi? Te pourtant sëñ bi am na benn valeur, am na leneen loo xam ne tegaan na ko ci yoon en tant que talibé. Mu ne ko man kat sëriñ laa, sëriñ nag mooy un guide. Guide mooy ki xam ne day teg ay nit, day teg ay doomu aadama ci yoonu baax. Mooy yoon yonent sallallahu alayhi wa sallam. Assane Diouf ba fa jógee déggatu kenn muy saaga. kenn déggatu ko.
Mais Gabriel Kane si yan lobby la nekk?
Xaaral maa Ay kon ñëw na fi di gis sëñ bi, mu takk ay jaaro, ñu ne ko sa jaaro soo ko tekku doo gis sëñ bi. Ma lay wax encore, Youssou Ndour yoroon na fi xaalisam ne day def sonorisation jumaay Tuuba, ñu bañ ne ko doo ko def parce que nan xaalisam moo lewul. Nanguñ ko. Kon nag damaa jàpp ne jëmm ji mel ni Gabriel Kane di ñëw seet sëñ, waroon nañ ko wax ki lay seet si kat daan def yaramu ne di photo, ab mannequin la. Ki lay seet si kat nee na avortement dafa war a dagan Sénégal.
Kon loolu mooy lobbying yi.
Xaaral ma àggale rek. Mais loolu lépp Xaaral ma àggale.
yow rek la ñuy déglu kay.
Ñu ne ko ki lay seet si kat nee na góor ak jigéen dañoo war a yem. Ak seen ak seen yelleef dañoo war a yem. Ki lay seet si kat ànd sàmm jikko yi bi ñu yore projet góor jigéen yi, ñu war ko yóbbu ensemble sax nga joxoon seen signature. Gabriel Kane mii kat taxaw na saaga la ñoom ñëpp. Saaga na fi imaam yëpp. Ki lay seet si kat nee na Encore une fois, góor ak jigéen, jigéen wërta nekk di yor di jur comme di jur comme lan la waxat soon samay fàtte sax tur yi mu jëloon ba ne ay formam day ñàkk ay forme institut yooyu. Xam nga loolu lépp nag ñu ne ko ki lay seet si mi ngi lay indil matériel 65 millions, waaye liggéeyul, amul ab liggéey. Waaye léegi nag.
Amul ak liggéey kon.
Amul liggéey. Gabriel Kane moo ko wax, moo ne aw moom liggéey, dañ ne ko foo Moo ko wax seen TV, ñëpp di ko dégg ci koor gi.
Fan la waxee loolu?
Liggéeyul, moom moo ne ab bibliothécaire la. Bi mu nekkee France ab bibliothécaire la woon. Moo ko wax. Comme ni ma ñu jógee ñu dàq ko, mu perte liggéey, mu ñëw Sénégal fii di semé nekk semence technique. Gabriel Kane koo xamee ab liggéey na ma wax. Léegi nag fan la jëlee 65 millions yi? Est-ce que niñ def Youssou Ndour gëstu ba ñu ne xaalis Youssou Ndour bi mu war a jël
65 millions yi xaalis la wala matériel yi mu joxe la?
Matériel médical la indi. Indi ko pour hôpital Touba yi. Nee nañ ko nag sëñ Mountakha ñaanal la. Soo xoolee sax nga xam ne lii mbir yi àddina la, mooy kol gi. Kaar musóor gi musóoroon ak kol gi mu yoroon sax danoon wadd ba xam ne bëkk néeg, benn bëkk néeg moo jël kol gi di ko defaraat si kanamu ci jëmmi si kanamu sëñ Mountakha. Xam nga loolu c'est extraordinaire. Soo déggee taalibe yi di wax naan murid gi dañ ko wanteer yi mel noonu rek moo tax. Te lii daa war a mën a ñàkk, c'est-à-dire entourage sëñ bi dañu xoolaat seen bopp, parce que image bi Gabriel Kane lii c'est factuel. Image fan la koy yóbbu? Est-ce que lobby yi.
Ah, kon yéen si loolu ngeen sukkandiku ne kon Gabriel warul dem ziare di sëñ Mountakha.
Warul dem ziare sëñ parce que image
Mais en tant que doomu aadama warul mën a dem ziare tuub jéggalu.
Xaaral ma àggee. Léegi image su ko jëlee, yóbbu ko ci lobby góor jigéen ñi, lobby franc-maçonnerie, yóbbu ko ci lobby yi xam ne ñoom ñooy xeex pour avortement médicalisé bi, ne leen ku tedd ki sëñ Mountakha ki xam ne nii moom moo jiite la communauté mouride, moom laa àndal ni moom recevoir, comme si kon sëñ bi daa ànd ak li Gabriel Kane di def. C'est que loolu mooy problème bi. Lal yan circonstance lay utiliser image boobu? Loolu dafa jar a jàngat. Communauté mouride ay intellectuel ñoo fi nekk, ay borom xam ñoo fi nekk, te Yàlla képp moo leen ñor, liggéey sëñ Tuubaa képp moo leen ñor. Sëriñ Mountakha ba man ba ma déggee mu ne fàttali ko fu ma tàllee sama loxo di ñaan sama borom yàlla naa fi yàgg, kooku laa ni kii nitu Yàlla la, Yàlla képp moo ko intéressé, lu dul Yàlla soxlu ci, amu ci yàq, amu ci defar, comme ni sëñ Saliou waxoon. Mais nag jëmm jooju kon dañ ko war a aar, image am da c'est pas n'importe qui mu war a toog comme que Ousmane Sonko moom moo am fulla am fayda. Ousmane Sonko nee na képp kuy saaga yaa ko jàpp mais jàpp la. Est-ce que gis nga ku naan ab patriote la, ku naan ab activiste di saaga de photo Ousmane Sonko? Gis nga ko bokk parce que gisoo ko. Comme que nag Ousmane Sonko moo am fulla jooju, fayda jooju, ñun ñu respecté ko position boobu mu de. Ñun fu mu doon nii man muy ma benn saagakat KS off su ñëwoon fu mu doon jógee France gee mu nekk ñëw bëgg a gis Ousmane Sonko fay photo ak moom wala vidéo, du ma ko nangu, man du ma ko nangu en personne. Comme que TFM ñun mi xam dafa yor ab organe de presse am di wax nag su noonu Ousmane Sonko, ay Binta Diallo, ñun ñëpp, ay Aïssatou Diop Fall, kenn ku nekk di wax si Ousmane Sonko yu tegginiwul, comme que ñun ñoo leen mayul ñun.
KS Off da nga ko gis mu saaga.
KS Off. Mais KS Off du jóg ci saaga sëriñ si, du jóg ci saaga sëriñ si. Lu ne lay wax sëñ Bass Abdou Khadre, te pourtant nee na c'est un soi-disant un patriote. Te pourtant Ousmane Sonko dafa wax leen ne képp koo xam ne yaa ngi saaga sëriñ si wala di wax nag sur noonu, yaa ko jàpp mais jàpp la. Ñun duñ may ñun comme que image Ousmane Sonko ñun ñoo ko protéger. Ñun damaa jël Ousmane.
Waaw Diop, ñëwal ma, Diop, Diop, ñëwal Waaw, léegi thème bi ñu ngi waxtaan si Dama ne la ñëwal ma si Gabriel Kane.
ma sëñ Mountakha Bassirou. Gabriel Kane. Gabriel Kane dama ne leen.
Gabriel Kane bi ngeen wax, maanaam Gabriel Kane dafa war a ziyaare ji sëñ bi, Diop nag.
Non, baal maa gën, waxuma dëgg ma, dama ne waxuma ne en tant que jullit war na am droit ziyaare sëñ Mountakha, waxuma ne amul droit bi de. Mais dama ne ba may ziyaare sëñ Mountakha war nañu wax mooy kan ba sëñ Mountakha jox ko ay leçon de morale comme ni def Assane Diouf.
Maanaam yéen da ngeen bëggoon mooy comme nañ defoon Assane Diouf si kanamu sëñ Mountakha, mu ànd ak ñoom Clédor Sène ak ñooñu.
Mais loolu mooy rôle sëñ Mountakha.
Dañ ko fa leeraloon noonu, dañ ko waroon leeral sëñ Mountakha ki ñëw indil la matériel valeur 67 xaw ma 65 millions yi.
Exactement.
Comme ni ngeen koy waxee 67 xaw ma 65 millions. Da ngeen ko waroon leeral lan lay liggéey ak mooy kan.
Exactement. Ba sëñ Mountakha teg ko ci yoon, parce que loolu mooy rôle sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha c'est un guide. Un guide mooy kan? Mooy ki xam ne nii day woo nit ñi si yoonu Yàlla.
Mais damay géej.
Tooga moo xam nga sëñ Tuubaa dafa wax ci xoqal ba kaaw.
Waaw.
Mu ne faut-il pour les nobles gens. Mu ne nit ñi, nit Yàlla yooyu, soo toogee ak ñoom, seeni kàddu ak seen doxalin lépp day jëm ci Yàlla. Ñii toog ak ñoom sax dañuy yóbbaale ci Yàlla. Kon damaa jàpp ne sëñ Mountakha rôle bi mu yor ba léegi moom la yor, moom la conserve en tant que nit ko xam ne nii day veillé ci liggéeyu Seexul Xadim, dafa nekk ci njàngaleem Seexul Xadim. Wax dëgg Yàlla waroon naa wax Gabriel Kane ne ko fii nga nekk kat baaxul, lii nga nekkee nii baaxul, du ma ne nag ziar bi du ma ko nangu, waaye nag nekkat ci yoonu jullit, nekkat ci yoonu li xam ne nii Serigne Touba moom la tracé, mooy lan? Sunna si Yàlla si, faratay ak sunna si képp moo fi nekk lay néew fii.
Mais yéen caméra yi da ngeen gis mu tàllal sëñ Mountakha loxo mu ñaanal ko. Ku leen wax wax ko après caméra yi.
Mais Assane Diouf, la preuve en est que Assane Diouf bi koy sëñ Mountakha.
Circonstances yi foofu ku leen wax ne am na temps wax ak moom si lu bëri.
Waaw, mais kuy wax ak moom, xam nga bëkki néeg bi su demee balaa ko Gabriel Kane mii, soxna Gabriel Kane moom seexal nañ ko sax, soxna Gabriel Kane mi indi na fi nangam, indi na fi nangam, nit ku nangam, nit ku nangam, waroon na ko wax nag.
Comme que wax na ay baaxam, waroon na ko wax ne ko Gabriel Kane mii kat, 14 personnes yi faatu événement mars génn ci loxoom, parce que moo doon defaan Adji Sarr. Mu ne ko Gabriel Kane mii kat moo doon futteeku yaram leen di photo di jaay boppam. Nga ne ko Gabriel Kane mii kat moo wax ne sëñ bi kat, wax dëgg Yàlla, avortement dañ ko war a légal fii Sénégal. Ne ko Gabriel Kane mii kat moo wax ne njur muy dafa bari. Moo Gabriel Kane mii kat moo ne góor ak jigéen dañoo war a yem àq ak yelleef. Boobu sëñ bi nag ban comportement lay jël ci Gabriel Kane? Su ko waxoon loolu danañ ñun xam ne sëñ Mountakha baax. Sëñ Mountakha lim doon da koo mati sëkk. Loolu moo naqari murid yi, loolu moo naqari julli. Lu tax Gabriel Kane toog ñuy wax ak mbaaxam te waxuñ lan mooy liggéeyam? Loolu moo ñu naqari ñun ñëpp ah.
Mais yow dama la gis yow ak say consort yi nekk ci réseaux sociaux bi, ñu koy def di comparer Gabriel Kane ak Soxna Aïda.
Non, dañ
naan Soxna Aïda kon war ngeen ko mën a bàyyi mu gis sëñ Muntaxa. Adji Sarr boo leen ko gisee ci kanamu sëñ Muntaxa bu mu leen bett. Man Adji Sarr sax waxuma ko, mais da ngeen comparer Soxna Aïda ak Gabriel Kane alors que c'est pas comparable. Àndul.
Xam nga sëñ
Xam nga Soxna Aïda, sëñ Muntaxa dafa joxe ndigal, nangul jëfe ndigal bi. Sëñ Muntaxa daa di yamale boppam ci digganteem ak moom. Joxe ndigal murit yëpp nañ ko teg sa sën ya, n'est-ce pas? Mais yéen da ngeen ko comparer ak Soxna Aïda alors que c'est pas comparable.
Non, comparaison n'est pas raison. C'est-à-dire ñun waxuñ ne, dama ne Soxna Aïda fekkee nii lay murit gi doxee, lobbying bi nii lay doxee, kon Soxna Aïda war naa pare pour dem ziar si.
Kon Soxna Aïda kon ah lobbying bi nii lay doxee. Kon Soxna Aïda si ay lobbying la nekk moom tamit.
Waaw, mais fekkee duñ faree suñ jëlee mbaam ma suñ faree benn mbaam ci
àll li ngay wax ni révélation la de.
Dama ne la.
Waaw.
Da nga may déglu baax a baax.
Maa ngi lay déglu. Xam nga da nga ne bu dee lobbying yi mu nekk, man dama lay déglu ba, mais da nga ne bu dee si lobbying yi nga xamante ne Waaw.
lay murit gi doxee nii. Kuñ faree ci àll bi indi la sëñ Mountakha.
Waaw.
Mais Soxna Aïda Diallo war nañ ko mën a indi sëñ Mountakha. Xamul tax, xamul tax.
Kon Gabriel Kane ay lobbying la ñu lijjanti ba mu toog jano sëñ Mountakha.
Ah mais bien sûr, xanaa déggu li mu wax, li mu wax kay c'est clair. J'insiste et je persiste. Soxna Aïda dañoo wax sëñ bi taxawaayam. Sëñ Mountakha digal ko. Daa xam li Soxna Aïda nekk, sëñ Mountakha digal ko. Nee nañ jëfewul ndigal loolu, sëñ Mountakha jël sa ay responsabilité. Ma ne niñ def Soxna Aïda ba sëñ Mountakha jël sa ay responsabilité, niñ def Assane Diouf ba sëñ Mountakha wax ak moom, war nañ ko def Gabriel Kane. Moom laa la wax. Dama ne ni mu demee moo métti, circonstance moo métti, c'est-à-dire waxuñ Gabriel Kane lan lay liggéey, lan la nekkee, waxuñ ko sëñ Mountakha. Loolu moo métti murid yi. Loolu dama ne Soxna Aïda Diallo ko nii la, waaye kon war nañ ko mën a bàyyi mu dem siyaare.
Mais Soxna Aïda nekkoon na fi doomu soxna kilifa, xam nañ lu muy liggéey, xam nañ ne nu
Mais dama ne est-ce que def nañ ko Gabriel Kane? C'est-à-dire yow déggoo ma de, dama ne fekkee nii lay demee, suñ faree nit sa àll ba indi ko mu ziar sëñ Mountakha, ma ne kon jot na sëñ soxna Aïda Diallo ñu yóbbu ko sëñ Mountakha. Loolu laa la wax. C'est-à-dire Gabriel Kane, wax dëgg Yàlla nag, Aïda Diallo nu mu mën di mel moo ko gën.
Mais loolu est-ce que bëkk néegi amul?
Aïda Diallo da nga fay gis mu sumee ko yaram ne, Aïda Diallo da nga fay gis mu sumee ko yaram di jaay boom?
Déedéet.
Gisoo ko. Aïda Diallo da nga fay gis mu ne góor ak jigéen dañoo war a am àq ak yelleef doomu aadama? Da nga ko gis? Déggoo mu wax ko.
Déedéet.
Aïda Diallo gis nga ko fii événement mars yi muy ànd ak Adji Sarr di défendre Adji Sarr, gis nga ko?
Déedéet.
Gisoo ko. Aïda Diallo est-ce que gis nga ko fii mu ne avortement dañ ko war a légaliser?
Déedéet.
Déggoo ko. Aïda Diallo leen la yoo xam ne nañ ay ab xalif la doon réclamer, mais Aïda Diallo pourtant mi ngi togg di yekk màggal di safar, kenn mënu ko ci di def lu baax.
Aïda Diallo Aïda Diallo, Aïda
di dimbali ay nit. Non, xaaral ma néew ma fi def procès Aïda Diallo, non, c'est-à-dire
Non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Dama bëgg internet yi ñu déglu ñu bu baax.
Mbay, Mbay,
Aïda Diallo réclamé wul xalif. Dafa nanguwul topp ki fi nga xam ne moo fi nekkal baayam Serigne Saliou Thioune, mais réclamé wul xalif de.
Mbay. Mbay, s'il te plaît, Mbay, s'il te plaît.
Dama bëgg rek li ñuy wax mu leer, parce que àdduna ñoo ñuy déglu mu Jóob.
Mbay, c'est-à-dire baal ma àggale Mbay.
Waaw.
Bëgguma nga dugal mu foofu, dama ne.
Non, waxu man tam bëgguma, man tam bëgguma Jóob, nañu waxtaan. Man tam bëgguma nga wax loo xamante ne internet yi ñuy seetaan dañ naan ki li muy wax xamu si dara.
Mbaye, je vous en prie.
Aïda Diallo réclamé wul en tant que xalif.
Mbaye Sega, c'est-à-dire man néew Mais nag may nag man nga invité, bàyyi ma wax nag.
Dafa bañ a topp Saliou Thioune. Waaw, ay ca waxal, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Faut pas me couper quoi, rek may nag le temps nécessaire moo wax nag.
Waaw, baxal baxal. Non, dama bëgg li ngay wax rek nga teg ko fu leer.
Lu leer laa fi teg.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Dofu mën naa xuma, dama ne nekkuma fii di def procès Aïda Diallo.
Waaw, loolu Aïda Diallo ñun taxu ñoo Waaw, concerné wuñu, mais da nga
Aïda Diallo ça ne me concerne même pas. May ma àggale, may ma àggale.
Xalif war na ko mën a recevoir.
May ma àggale, may ma àggale. Sëñ Mountakha jël na si ay responsabilité li mu ciy jël.
Waaw.
Dañ cee ànd ak sëñ Mountakha parce que ñun ay taalib murid lañ.
Waaw, mais waxal wootewul xalif daal.
Xaar ma àggale, ñun on est des aspirants.
Ok.
Dëggul baax na, dama ne. Yow dëgg da nga maa déggul, dama ne.
Waaw.
Comme que Aïda Diallo dañ koo wax sëñ bi Aïda Diallo nii la nekkee ba sëñ bi jël si ay responsabilités am.
Waaw.
Dama ne man rafetluwuma Gabriel Kane ñëw ziare sëñ bi te waxuñ Gabriel Kane mooy kan.
Waaw, leer na.
Ba sëñ bi jël say responsabilités, loolu laa lay wax.
Yaa ngi doog a wax lu leer.
Foofu laa lay wax, dama ne
Waaw, léegi d'accord naa, yaa ngi doog a wax lu leer.
Xam nga nag maa laaj na Aïda Diallo.
Mais bu Aïda Diallo di woote xalif.
J'ai pas dit Déglu ma, non, c'est que c'est-à-dire tu m'as pas bien saisi.
Saliou Thioune mooy xalif Cheikh Béthio. Waaw, kon baax
Je n'ai jamais dit que ne Aïda Diallo dafa woote xalif. Dama ne nit ñi ñoo ne day woote xalif, ñii ne nangam, ñii ne nangam, góor ak jigéen dañuy nuyoo, am na ay taalibe yu sujjóot ci moom, loolu laa lay wax.
Ok.
Dama ne lu dugg ma xam, dama ne li nit ñi wax.
Man gënuma Aïda Diallo. Man gënuma Aïda Diallo, man as taalibe laa rek. Man aspirant murid képp laa. Comme ni ko sëñ wax ci xol bu kaaw. Man ni mu fi di kenn, mais dama ne Gabriel Kane, niñ def sëñ bi ba mu jël sa responsabilité ci kanamu Assane Diouf, def ko ci kanamu Aïda Diallo, dañ ko waroon def ci kanamu Gabriel Kane. Lan moo xew? Lan moo fi changé? Ay kon lu tax mu takk ay jaaro, ñu ne ko mënoo gis sëñ bi, tekk sa jaaro yi? Li tax Gabriel Kane defuñ ko expliquer sëñ bi mooy kan?
Mais yow, est-ce que Mais Diop, dafa nànk.
Loolu laa lay wax man. Foofu laa lay wax te boobu sëñ Mountakha xam ne ko dana jël ay responsabilité.
Waa, nañu dégloonte parce que waa àdduna ñoo ñuy seetaan.
Foofu laay wax. Moo tax nag may leeral li may wax.
Waa, nañu dégloonte s'il te plaît, waa àdduna ñoo ñuy seetaan.
Loolu tax may leeral li may wax.
Waaw, amul problème. Diop, est-ce que loolu bëkk néegi amuñu ci part de responsabilité?
Mais moom laa wax, xanaa dégg dama ne entourage sëñ bi, xanaa dégg ma, nee naa la bëkk néeg yoonu murid da koo baaxoo, aada la ci yoonu murid. Ma wax la sëñ Makhtar Sylla, wax la Cheikh Fall Takk Diop, ay mag ña xam dañoo àndoon ak sëñ bi.
Kon bu ma déggee sa biir kàddu, ay Bëkk néegi def nañ ay Diop, bëkk néegi def nañ ay deal kon ba Gabriel gis sëñ bi.
ay référence, non, ay référence. May ma, Cheikh Ndiaye, bàyyi ma la, bàyyi ma. Mais moo am, bien sûr, moom moo am. Déggu ma, dama ne Cheikh Ndiaye mi nekkoon Cheikh Sidi Makhtar, est-ce que gis nga ci xalaafu Cheikh Sidi Makhtar toog na fi 7 at, gis nga fi bassesse boobu? Sëñ Lo bëkk néeg, sëñ Lo mi nekkoon sëñ Bakk Lo, amul bassesse boobu. Ñooñu ay référence lañ, ay royukaay lañ. Ma sa am nga ay Cheikh Fall Takk ay sëñ Matar Sylla sax dañoo yàgg, parce que ñoom Jurbel lañ nekkoon sëñ bi. Mais ñii ma leen limal rek ay contemporains ñi ngi dund, ñu nekk ay référence. Bëkk néeg njariñam ak importance bëgg na, xam nga lan la sëñ loolu tax sëñ Abdou Lahad waxam jooju dafa am solo, mu ne suñ baaxoon ma def ko samay doom. Du ñëpp bon de, ñi ma leen limal nii ay référence lañ. Mais pourquoi bëkk néeg yi, wax dëgg yàlla, suñuy sëriñ si duñ ko def seen i doom? Xam nga lu tax? Yu mel nii tax.
Yow, sa kaas bi ngay kaas nii si internet bi, nit yi di la déglu. Est-ce que dox nga si ay jéego? Est-ce que woote nga téléphone Touba en tant que talibé?
Dañ ci, non, dañ cee jotuwul, c'est-à-dire ñun lañ ci mën ñañ am ak
Dox nga si ay jéego? Xam yow, xam naa la. Xam naa ne yow ku tudd Taïf dina la tudd. Te xam naa ne am nga ay relation yoo sekk kilifa Touba yi, muy Mbàkke Mbàkke yeeg ak ainsi de suite. Mais yow, est-ce que dox nga si ay jéego, Diop?
Non.
Leeral leen ki fi ñëwoon, lii waroo leen ko woon def.
Non, mais xam nañ ko, ñi ci am relation, ñu def nañ suñu war def en tant que sëriñ ak taalibe. Woo nañ leen téléphone, wax nañ leen.
Ñan nga si woo?
Non, du ma tudd tur.
Non, waxuma la nga tudd tur, mais waa kër ñan?
Non, bari nañ.
Waxuma la nga exposé, Diop. Diop, lu ma lay laaj tontu woo ma si ba léegi.
Mbay, ak gis nga mbay, internet bi moo mujj.
Waaw.
Internet bi moo mujj. Internet bi moo mujj, c'est-à-dire internet bi, li tax ñu dem ci internet bi ñun en tant que taalibe murid, parce que nag ñun.
Ah, kon yow am nga ñoo si woo si Touba. dox si ay jéego.
Ah bien sûr. Ah, bien sûr.
Leeral nga leen ko.
Ah, bien sûr.
Lan lañ la tontu? Lan lañ la
tontu? Tontu mooy naqar luñ ci am, moom lañ ci am lu ko ëpp sax. Ñoom au contraire sax, ñoom ñoo ñu gën a ëpp sax naqar, parce que ni mu demee, situation ni demee, parce que jëmmi Sëñ Mountakha ñun la ñuy sàmm. Ñun jëmmi Sëñ Mountakha, gis nga xeexal Ousmane Sonko, projet bii ni mu ci tegee suñu bakkan, mais Sëñ Mountakha ñun dañ cee teg suñu bakkan, image Sëñ Mountakha dañ cee
Ba mu jógee sëñ Mountakha dem na sëñ Bass de.
Exactement, noonu la demee. Xam nga, c'est-à-dire ñun réseaux sociaux li tax ñu dugg ci di leeral mooy dañuy leeral lii Sëñ Mountakha amu ci benn responsabilité. Ay bëkk néeg ñoo xam ne nii turu bëkk néeg lañ yor, mais nekkuñ lañ doon, c'est-à-dire la ñuy woote, lañ woote dëgg-dëgg newuñ ko, matewuñ ñu doon. Ñu leeral nag nit ñi ne leen kat lii xew na fi, ay kon takko na fi ay jaaro, ñu ne ko doo gis sëñ bi tekk sa jaaro yi. Te effectivement Aïda Diallo dañ ko wax sëñ bi lu mu doon ba sëñ bi jël ay responsabilité. Assane Diouf bi mu ñëwee seet sëñ bi, sëñ bi dañ ne ko kii kan mooy saaga nanga nanga, sëñ bi jël ay responsabilité, na ko bàyyi saaga yi, teg ko ci yoonu siraata mustaqim. Ñu ne dañoo bëggoon ñun ña am, mais lan moo fi soppeeku? Ña waxoon loolu sëñ bi, pourquoi waxuñ ko Gabriel Kane, ne ko sëñ bi kat Gabriel Kane mi, soxna Gabriel Kane ndax seexal nañ ko, indi na fi matériel médical.
Ko de, bàyyi bàyyi, xam nga yéen da ngeen war a seen façon combat bi ngeen di def.
May ma
Man du ma d'accord ak yéen de. Seen façon combat bii ngeen di def ngeen war a baax. Gabriel, sëñ Mountakha da koo seexal ba nga naan seexal nañ ko.
Waxuma, non, déglu ma, bu ma wax lu mu waxul.
Mais yaa ko wax, da nga ne seexal nañ ko ndax soxna kay, yow sa soxna sax mu nga woowee soxna si.
C'est-à-dire
wor ma la mu toog si kanamu sëñ Mountakha mu ne soxna Gabriel.
May na émission bu ma dagg quoi, vraiment.
Non, dama bëgg rek li ngay wax nga teg ko si xam-xam, Diop.
C'est-à-dire li may wax.
Lay wax seexal nañ ko.
Dama lay expliquer.
Waaw.
C'est que bëkk néeg bi doon wax naan soxna Gabriel Kane.
Waaw, mais jigéen la, moo tax mu ne soxna.
Waaw, xaaral ma àggale. May ma àggale, may ma àggale. Gabriel Kane moom méritul sax tur soxna soosu.
Déet waay.
Parce que statut bi mu incarné tax.
Déet, bul wax loolu.
Baal ma àggale, baal ma àggale.
Maa ngi lay
Gis nga jullite ak jullite day feeñ sa xarkaram, ak jullit day feeñ sa jëf ba pare ak saw làmmiñ, ñu doog lay wooy jullit. Gis nga jullit.
Kon da ngeen bokk bokk moom du jullit.
Non, dégg dama ne pour ñu wooy la jullit da ngay def yëf jullit.
Caractère yooyu da ngeen ko gisul ci moom.
Gisuma ko ci moom.
Doy na
Si jëfinam, ci waxinam, lépp. Man na ma ne dama la moom li mu nekk dañ ko wax sëñ Mountakha, loolu la ñëpp naqaroo. C'est-à-dire malgré acte bi mu def baax na, parce que dimbali nit la, loolu dimbali nit la, social la, am na droit gis sëñ bi ab taali. Mais nag ab taali bi si siyaare sëñ bi, war nañoo wax taali bi lan la nekkee. Boobu sëñ bi dana jël ay responsabilité. Loolu laa lay wax, dañ ko war a wax ne ko sëñ bi kii moo futteeku yaram neen day jaay yaramam. Sa taalibe bii fekkee taalibeem la, ñu ne ko sëñ bi kat sa taalibe bii Moom moo ne góor jigéen dañoo war a yem àq ak yelleef, te loolu di jàngale yonent bi. Ñu ne ko sa Taalib bii dane avortement médical dañ ko war a daganal ci mim réew. Ñu ne ko ah, sa taalibe la bu doon te def na lu baax lii. Ñu ne ko sa Taalib bi kat doon def na lu baax lii aussi. Événement mars yi, 14 personnes faatu nañ ci, loo xam génnu ci. Boobu nag xoolal, ñu toog nag, sëñ Mountakha dana jël ay responsabilité, ko am fulla, ko am faydal, te njàngaleem sëñ Tuubaa ci la nekk. Loolu la ñëpp naqaru, loolu képp nañ bàyyi passe boobu nag. Passe boobu moom plié naa ko, parce que moom nee naa ko, nee naa la nawla wuñ ko, parce que moom nee na ñu nag ay xaji Sonko lañ. Moom moo ñu ko wax devant tout le monde, nawla wuñ ko. Loolu rek laa amul lu may wax. Métti na taalibe te gëm naa lii dootu amaat.
Jërëjëf Diop.
ASID TV, la chaîne des patriotes.